شهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رديت عن المولى.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii nag ci dëkk bu sell bii di Touba Al Mahrousa. Ñu ñëwoon ñëw ci biir jumaa ji ngir waxtaan ak yéen. Maa ngi taxaw ak sama xarit Oustaz Kandji bu Ali Imran TV. Oustaz Kandji, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi seetaan Ali Imran TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Mor, ñi ngi lay dellu nuyu baax di la ziar. Tabaarakallaahu, di wax waa Ali Imran TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ziar mboolem ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew, di leen béggee bu baax a baax tabaarakallaahu, di wax ne ñi ngi fii ci jumaa ji tabaarakallaahu ci dëkk bu sell bi di Touba. Ni ko sang bu baax bi waxee sëriñ Mor, tabaarakallaahu, ñu fas yéene waxtaanee ay tomb yoo xam yoo am solo la, ndax umpale wuñ ne ñi ngi ci bés bu màgg bi di màggalu Touba. Tabaarakallaahu sëñ Mor, kon ñi ngi lay nuyu baax di la ziar, di la béggee bu baax a baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni nuyu nga leen fa tabaarakallaahu.
Jërëjëf Oustaz Kandji, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ubbi yu am solo yooyu. Comme ni nga ko waxee rek, tey mooy bisu màggalu Touba, muy bis bi nga xam ne sëñ Touba moom moo ko woote. Gannaaw ba mu jugee nag ci tukki boo xam ne def na fa ay at yu baree bari, dem liggéeyale woon ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ borom may ko ci ay ndam. Mu ñëw nag daal di woote ni kaay leen sant le ma sama borom. Ca it cant googu nekk jaamu yàlla goo xam ne it nit mën na am tuyaaba yoo xam ne mënu koo amee lu may ci cant googu. Tey nag Imam Kandji mu wooñu ci muy tombeek 18 safar. Mu wax ni xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Nga xam ne loolu moo tombeek 18 fan ci weeru safar ci atum 2022 bi nga xam ne ci lañ nekk tey. Imam Kandji, tukki boobu ak it maanaam li nga xam ne moom mooy màggal gi, yan jàngat ak yan digle nga nu ci mën a wax?
Fa tabaarakallaahu sëñ Mor, ñi ngi lay ziaraat bu baax, macha allah. Ni nga ko waxee rek noonu la dem, ndax baytu boobu sëñ Mor tari, ku ko dégg ci waxinu yaaram yi mu ko waxee mooy génn naa ci 18 fan bi tolleeg bisu samedi pour liggéey li ki yàlla ki tànn, muy almuxtaaru, ki nga xam ne yàlla beril ngëneel.
Dëgg la.
Ki yàlla tànn nag boo ci dugalee sa loxo dem di ko liggéeyal, tabaarakallaahu, tànnal ko bis bu fooree nii, kon ci woone kaay sant lañu. Kon fa tabaarakallaahu suñu xel dafa war dal, suñu xel dafa war a sedd. Kon tabaarakallaahu liñ ci njëkk a yëg mooy ñi ngi yëg ak mbégte, ñi ngi yëg kontaan tabaarakallaahu, di wax bu baax a baax mbokk yi ne màggal ku yàlla màggal wala bokk ci lu yàlla barkeel dafay dimbal nit. Ndax sëñ Mor, yow sëriñ daara nga, xam nga alxuraan tabaarakallaahu.
Macha allah.
Da nga ko fekk ay gaa yu baax yoo xamante ni dañoo àndoon ak benn xaj. Yàlla dogal xaj ba ñu àndaloon ak xaj boobu ànd gi mu ànd ak gaañu baax moo tax turam des ci alxuraan ba léegi.
Dëgg la.
Xaj boobu la foo tuddee alxuraan da nga ko tuddaale, foo tuddee gaa yu baax ñu tuddaale, te li ko may mooy ànd ak nit ku baax.
Dëgg la.
Kon tabaarakallaahu ñu ngi kontaan bu baax a baax ci woote gi sëñ bi woote ne nañ ko santale borom tabaarakallaahu.
Macha allah. Macha allah, jërëjëf Imam Kandji, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye Imam Kandji, ki woote dafa am ci lum ñu woo, mooy ñu santale ko boroomam. Waaye nag mu wax ñu naka lañ koy santale boroomam. Wax ni bis bu dikkee maanaam nañ ciy jàng alxuraan, waaye nañ ciy jàng xasida, nañ ciy bernde. Ñett yooyu Imam Kandji, ñu bëggoon ñett yooyu benn bu ne nga defal ñu ci jàngat ci tuyaaba ji ci nit ki mën a amee ci njàng alxuraan ak jàng xasida ak bernde.
Fa tabaarakallaahu sëriñ Mor, ñett la yoo xamante ni benn bu ci nekk rek léem na xel pour mu tënk ko, ndax benn bu ci nekk li ci ne ci yiw, benn bu ci nekk li ci ne ci teraanga, kenn mënu laa wax nu mu toll.
Dëgg la. Macha allah.
Ndax borom bi subhaanahu wa taala wax na ne inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam.
Yi aqoom.
Borom bi subhaanahu wa taala nee na lenn lu ci nekk la ca gën alquran moo la koy orienté jox la ko.
Macha allah.
Kon tabaarakallaahu bis buñ ko tëxëñee ak alquranul karim, te borom waxoon na ci asirumal abraar yi na rafiqi kitaaballah, nee na moom fu mu teg tànk fu ne rek mooy ànd ak alquranul karim.
Dëgg la. Macha allah.
Kon ñett yooyu bu wootee li ñu alquranul karim boole waale ko ci tabaarakallaahu li ñu tuddee joxe ñam. Joxe ñam xamuloo ne nit mën na cee am loo xam du ko am ci julli juróom, mën na am loo xam du ko am ci or weeru koor, mën na ko am ci loo xam du ko am ci aj mak, te loolu yëpp mu ngi ko mën a amee ci joxe ñam.
Macha allah. Tabarakallah. Macha allah.
Tabaarakallaahu mawqif bi moo xaw a gàtt, waaye comme la xisa boo xam Seydina Muhammad moo ko def, te kooka la ko may tiyaaba ci joxe ñam ci la ko amee.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, dëgg la.
Beneen bu ko ñetteel tabaarakallaahu muy jàng xasida.
Mooy jàng xasida.
Tabaarakallaahu foog naa am na fu mu wax ne su ngeen dee xool samay karaama mooy sama mbindum loxo.
Dëgg la, dëgg la. Karaamati xatu yeddi.
Wallaay ndeysaan, teraanga mooy karaama mooy bind bi bind ak loxom.
Dëgg la, macha allah.
Te xasida yi tabaarakallaahu li ci nekk nit mënu la koo pekk, ndax tabaarakallaahu boo jàngee xasida bi ñu tuddee asirumal abraar wala nga jàng jaawartu.
Dëgg la. Dëgg la.
Da nga ca gis ay mbóot yu mu ci dëxëñ wax ak ay ñaan yoo xamante ni tabaarakallaahu nit ki war na yelloo ak di ngéejo fu mu toll xasida na ci wetam.
Dëgg la.
Te wax ne xasida mag ñi ku leen di fanaanoo ak di leen yendoo, say boo fëgg sa dënn foo nekk yaa ngi alxuraan, foo nekk yaa ngi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon xasida yi képp ku ci nekk di ci dund, na la wóor ne yaa ngi dund alxuraan, yaa ngi dund sunna, yaa ngi dundal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Imam Kandji ci jàngat yu am solo yooyu. Macha Allah, nga andil ñu ay leeral ci loolu ñu sëñ bi digal muy njàngum alxuraan, waaye andil ñu leeral ci njàngum xasaayit, andil ñuy leeral it ci li nga xam ne mooy berne, muy lu am solo loo xam ni loolu la ñu sëriñ bi digal. Tey nag ñu seetlu ni fépp foo yaakaar rek nit bàyyi koo na fa ñëw ci dëkk bi. Oustaz Kandji, lañ nga mën a jàngate ci nit yàlla goo xam ne dafa dem liggéeyal boromam ba suñ borom may ko ndam. Ndam loolu ko suñ borom may nag mu ñëw yëmalewu ko ci boppam, waaye mu mel ni dafa yéene ñëpp tuyaaba, yéene ñëpp njëggal, ba woote boo xam ne woote bi mën nga ni yemalewu ko ci ñooñam rek, waaye daf koo yemale ci jullit yëpp. Am na foo xam ne sax waxuma la jullit, waaye alwaraa la wax. Alwaraa nag yaakaar naa romb na jullit, waaye àgg na mooy képp koo xam ne yàlla daf koo bind. Muy wax yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada. Maanaam sëñ bi ci bindam yooyu nga xam ne bind na ko, lan moo la gën a marqué ci bi nga xam ne maanaam saa yuy wax rek moom day généraliser, nga xam ne du am ñu muy génne ak ñu muy bàyyi? Loolu lan nga ci jàng, yan jàngat nga ci am?
Tabaarakallaahu, damay njëkk a dettali rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne al muslimu kal xaysi ana waqa nafa.
Sallallahu aha
Seydina Muhammad neen ji sallallahu alayhi wa sallam jullit moo ko taw ñoo bokk yem, saa bu ñu dottee ndox ma dana jariñ. Tabaarakallaahu, baytu bi nga wax sëriñ Mor mi baytu bu am solo bu neex lool, ndax bu ne yaa maalikal mulki, jël nguur delloo ko ci loxol ki nga xam mooy maalikal mulk.
Dëgg la.
Lépp lu ñu tuddee nguur ci kaw suuf yàllaa ko moom. Mu ne ko yow mi nga xam yaa yor nguur, yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin, luñ soxla ci la mooy irham jami alwara, man maa ngi lay ñaan nga yërëmal mboolem mindaafu ni. Kon tabaarakallaahu, loolu li muy tekki mooy kon moom bu noon baatuwaab bi dégg naa ko naan multidimensionnel la, nit la ko xam kenn mënu ko xam foo ko yemale.
Macha Allah, dëgg la, tabarkàlla.
Te sëñ Mor dafa ci am kenn ku ci nekk ak lu la yàlla jagleel. Dafa am ci alxuraan benn famille boo xam yàlla daf lay wax ne i'malu ala daawuda shukran.
Daawuda sukkuran.
Tabaarakallaahu, yéen famille daawuda, yaa ala daawuda ñu arafu ni daaga.
Dëgg la.
Lim leen digal mooy sant ko, mooy nañ ko jëfe.
Aha.
Sant gi ñu sëñ bi woote nag dañoo boole jëf ak wax.
Dëgg la.
Tabaarakallaahu, kon li may njëkk a wax rek mooy woo gi mu woote dajale ñëpp, mooy li yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ci wax jooju le ne jullit moo ko taw ñoo yem, fu ñu dottee fu ne rek njariñ nekk.
Dëgg la.
Te sëriñ bi maa ngi lay waxal ne addu'a aw amma addu'a isa amma nafa.
Aha. Nafaa, dëgg la.
Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ñaan su général su daje kapp rek njariñ. Kon tabaarakallaahu, woote gi mu woote dajal kapp, sa xel war naa del ci yonent sallallahu alayhi wasallam bañ ko waxee ne ko yow yónni wuñ la illa kaafatan linnaas, dama laa yónni waaye pour nga woo mboolem nit ñëpp moo tax ma yónni la.
Tabarkàlla, day jëriñ. Dëgg la. Linnaasi, macha Allah. Dëgg la.
Kon tabaarakallaahu, sëñ bi bu wootee woo ci ñëpp, loolu duñ def lu may kontaan.
Dëgg la.
Ñaan yàlla képp ku ñëw ren yàlla na nga ñëw déwén, ku ñëw ren it yàlla na nga ñëw déwén bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amin, amin, amin. Jërëjëf Imam Kandji, ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax ci loolu nga ñu andil, nga xam ni yaatu na lool macha Allah, ci ni nga ko leerale ak ni nga ko faram-fàccee, ñoo ngi la ciy jaajëfal baax a baax. Bu ko defee Imam Kandji, ñi nga xam ne ñoom ay taalibe lañ ñëw màggal si, ñoom buñ ñëwee ban comportement wan melokaan lañ war a mel buñ ñëwee?
Tabaarakallaahu, ab taalibe dafa war a fexe di jëfe ndigal, day fexe di jëfe ndigal.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na fu sëriñ bi wax di joxe ndigal, di wane ne lépp nit ki def na ko jëfe ci jëf, ci defe ko ci ndigal.
Ci ndigal, dëgg la.
Te buñ toppee ci alxuraan karim bëri na loo fay gis usina, da nga ko gis lu baree baree bare.
Dëgg la.
Yàlla joxe na ndigal ci nangam, ba muy jàngal leen xadar li muy foor foor foor, dafa tanazzalul malaa'ika wa ruuhu fiiha, waaye nag bi izni rabbihim.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ndigal dafa am solo.
Min kulli amr.
Kon taalibe dafa war di jëfandikoo ndigal, fu mu mën di toll dafay war di jëfandikoo ak ragal yàlla.
Macha Allah.
Te sëñ Mor, taalibe yi nañu bàyyi xel ne ñoom ñooy bunt yi nga xam ci la nit di jaare pour yegg ci sëriñ bi.
Dëgg la.
Ndax dégg nga li ma bëgg a wax, mooy léeg-léeg du ma la wax wax ma nu sa sëriñ mel, dama la wax wax ma nu sa taalibe mel.
Sa taalibe mel, dëgg la.
Bu ñu xamee taalibe bi ni mu mel rek dañuy mën a xam directement sëriñ bi nu mel nan la. Man sama xaal bu gàtt loolu laay wax.
Dëgg la, macha Allah. Dëgg la, tabarkalla.
Suñu gisee nit koo xam ne tabaarakallaa ku baax la, muy nekk koo xam ku jub, dañaa la xanaa yow ci nangam nga bokk.
Dëgg la.
Te loolu li ma koy dëggal mooy yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ba ko yàlla mayee la mu koy may bu rëy ba mu bëgg a dee, daf ne ko yàlla booleel ma ci sama njaboot.
Dëgg la.
Mu ne ko laa yanaalu ahdiya zaalimiin. Mu ne ko sama lii ma lay wax nii, bu sa njaboot gi melut ni ñu war a mel, jaar fa ñu war a jaar, du ma leen jox li ma la war a jox.
Asalimun, dëgg la. Dëgg la.
Kon nga dégg ci ne taalibe kat dafa war a góorgóorlu ba ku la gis ne la yow kat xanaa di way sa sëriñ, waaye mel melakaan woo xam ne ku la gis jéppi la wala mu jéppi sa sëriñ, taalibe daf ko war a moytandiku ko.
Dëgg la, tabarkalla. Aha. Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Tabaarakallaahu.
Jërëjëf Imam Kandji, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci loolu nga andiwaat, nga xam ne am na solo lool.
Nekk loo xam ne it lu yaatu la. Nga xam ni wax nga nu melokaan wi nga xam ne taalibe noonu la war a mel. Nga xam ne taalibe buñ ko gisee rek war nañoo naw sëriñam. Nga xam ne loolu day dellu ci taalibe bi, ci doxalinam, waaye ci jëflanteem ak comportement am. Te it loolu mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Touba digle. Daf ñoo digal maanaam ñu topp Yàlla, topp sunna si yonent bi, waaye am li nga xam ne moom mooy ay teggin. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon mag ñi toppan ci ginnaawam ñoom ñëpp, loolu la leen doon digal, ci loolu la leen yar. Muy lu am solo loo xam ne bépp taalibe boo xam ne sax nga ci loolu, tegu nga ci yoon woowu, yaakaar naa ay tuyaaba rek maanaam loolu nga ci amee. Muy lu am solo. Kon imaam, ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax. Bu ko defee nag, li nga xam ne rek moom la ñuy tëjee mooy tey boo ñëwee fii gis mbooloo mi fenn fu nekk nit bàyyi koo fa ci jëmm joo xam ne moom kenn la woon. Nga xam ne tubaab bi daf koo jëlan sonal ko, am yu muy bañ ci moom. Ya muy bañ ci moom nag mooy yi suñ borom bëgg ci moom. Mu dëggal boppam, xamal ko ni ko li nga bëgg loolu du ma ko def, waaye li suñ borom bëgg loolu laay def. Loolu imaam, loolu lan nga ci mën a jànge ci koo xam ne dafa gëmën boromam ba ñu teg ko ay métit yoo xam ne yu tar la, waaye mu doyloo boromam rek ni li ngeen may sant loolu du ma ko def, li ma sama borom sant loolu laay def. Loolu loo ci mën a jàngate?
Fa tabaarakallaahu, te xam ne loolu mooy ndam, ndax jullit jëfandikoo li ko borom bi subhaanahu wa taala digal mooy fareefam, mooy farataam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne na ngeen xam ne yéen ñëpp yéen a nga jëm aljanna, loolu kam bañ.
Dëgg la.
Ñu ne ki bañ mooy kan? Mooy ki mën a nguut a topp.
Dëgg la.
Kon nit day nangoo topp borom.
Dëgg la.
Taalibe yi maa ngi leen dénk nañu xormalante. Gis nga sëñ Mor, xorma dafa am solo.
Dëgg la. Dëgg la.
Te nit léeg-léeg topp xorma mooy gën sax topp ndigal.
Macha Allah.
Te loolu su ma koy firi, Seydina Muhammad moo ko defoon Seydina Aliou karamala wajhahu, ne ko Seydina Aliou effacé ma moo Zohel mi amri fi ñu bind Muhammadu Rasulullah.
Dëgg la.
Dégg nga Seydina Aliou daf ko ne ko du ma ko effacé.
Dëgg la.
Ndax lan? Xorma gu mu xorma loolu la.
Yonent bi sallallahu alayhi
Ndekam nag xormaal da tax yonent bi sallallahu joxe ndigal yi ñu lànk. Kon taali war naa bàyyi xel loolu.
wasallam. Dëgg la.
Lu doon ne Serigne Touba radiyallahu anhu, gëm gi mu gëm Seydina Muhammad, bëgg gi mu bëgg Seydina Muhammad, ak topp gi mu ko topp, ak roy gi mu roy sunna, képp ku mu xamante ni njaboot nga am, képp xam taalibeem nga, war nga gën a góorgóorlu roy ko ca loola, topp ko ci sunna, topp ko ci alxuraan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Serigne Mor, tabaarakallah.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, jërëjëf Imam Kandji, waxtaan wi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla andi nga fi ay leeral yoo xam ne yu ama am solo la, yu mat a jàngat la, yoo xam ne yaakaar naa doy na sëkk. Buñ demee ci añ Màkka, suñ borom dafa wax ni wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, na ngeen yóbbalu ndax yóbbal bi gën ci yóbbal mooy ragal Yàlla. Waaye yaakaar naa tey fii bu ñu ñëwee it sa kaddu yi nekk na kaddu yoo xam ne kaddu yu am solo yoo xam ne doy nañu yóbbal. Kon ñoo ngi lay sant bu baax di la jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon topp ci Ali Imran TV, di leen jaajëfal bu baax ci topp gi nga xam ne moom la ñuy topp fan yi yëpp ci jataay ak plateau yi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal. Di wax ni it incha Allah gannaaw bi it yeneen i reportage dana fi topp, danañ dem ci barab yu fasantikoo yëpp incha Allah.
Incha allah.
Lépp lu fa xew rek ñu taataan ko andil ko leen ko ci Ali Imran TV. Di leen jox dig daje ci kanam rek.
Jërëjëf, incha allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lisaane lay lay la la lay lay la la jahiya maana lay lay la la dadi lisaane li may wari galwa xam nanu daraja sabil Xaadim Rasul wasil baraya.
Niñ leen ko waxee woon rek, mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo ñëw, naaj bi tàng na waaye ñu ngi wër di siyaare barab yi sell yi. Sëñ bi, ndax mën na maa xam fan nga jógee?
Dakar laa jóge,
Dakar nga jóge màggal?
dëkk booru Masaalikal Jinaan.
Wari Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Ban yëg-yëg nga am ci wuy si woote bi sëñ Tuubaa bi?
Waaw, bëgg rek. Sëñ Touba daf ñoo war a jaral sax bu ak lu ñu mënti daj, lu mu metti metti metti, war nañoo deral ñu ñëw ba Touba, ndax bu ñu fàttalikoo moom li mu daj rek, te bu dul dara sax màggal gi moom xéewal xéewal doo nga ci ne, xéewal doo nga ci ne. Ñun nag dañoo aayul ci ay waxu télé, wax dëgg Yàlla, waaye daal mbégte rek daal, ndax dafa ne santale leen ma Yàlla. Waaw, kon loolu moo ñu indi fii ngir ñu santale ko Yàlla ak sant ko it moom tamit. Waaw, sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax ci bi ñu amee occasion bi mu jaaree ci barkeem. Waaw.
Léegi lan ngay wax nag mbokk yu baax yi nga xam ni ñooy màggal si Touba, bu ñu waree màggal si, ban comportement lañ war a am?
Waaw, yar ak teggin rek. Waaw, tàmbale ko sama bopp. Waaw, yar ak teggin, teewlu xam ne bés bi dañoo war a jëriñu, te lii tax ñu jëriñu mooy yar ak teggin. Waaw, loolu daal xam naa ne ci gàttal loolu daal laa ci mën a wax daal.
Ali Imran TV bi ngi lay jaajëfal te di la ñaanal màggalu jàmm ak salaam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Laay mu mel ni ba léegi rek ñu ngi wéy di laaj taalibe yi ban yëg-yëg lañ am ci bis bi. Sama jëwriñ, ndax mën na maa xam tur yi ak fan nga jógee?
Maa ngi tudd Moustapha Ndiaye, maa ngi dëkk Xombol nag.
Khombole.
Xombol laa jóge màggal si, waaw.
Kañ nga màggal si?
Ñëw naa démb ay vers midi yooyu noonu laa fi egsi.
Bi nga ñëwee wàcc ci dëkk beeg gis mbooloo mi, ban yëg-yëg nga am ci wuy si woote sëñ Touba bi?
Kontaan rek billaay, sama xol dafa sedd guy. Ba ma jógee sax pour jëm si Touba laa kontaan, barki Yàlla. Bi ma dugg see Touba tamit sama xol gën a sedd. Sëñ Touba daal amul morom, bëgg ko rek dafa doy jaamu Yàlla. Wax dëgg si Yàlla damay kontaan sëñ Touba rek, man xaw ma lan la, mais dama koy bëgg saa su nekk di am yëg-yëg si moom billaahi.
Ñaata at nga jot a màggal si?
Mën naa depuis presque ba ma xàmmee ba léegi pour man maa ngi màggal si, ndax sama papa chauffeur la woon te daawuñu bàyyi sa kër ga, saa yu daan jóg rek dañu daan jël la ñun ñëpp indaale ñu. Kon tax ñun ñëpp njabootu sëñ Touba gi la ñu tudde. Man maa ngi tudd Moustapha Xaarim ak Maam Fallou, sëñ Basirou, sëñ Moutala, Soxna Jaar, ñëpp a ngi sa kër ga, macha allah. Màggal si nañ billaahi.
Lan ngay wax mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi màggal si, nan lañ war a nekkee ci dëkk bi?
Waaw, xanaa ñun ñëpp ñu def suñu bopp ay Baay Faal, parce que adduna bi sax amul solo, lépp ay taalibe la ak Baay Faal gi. Bu ñëwee xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñëw jàppalante, ku mën a dimbali sa morom nga dimbali ko, joxe bernde yi, sant sëñ Touba rek, amul leneen.
Ali Imran TV mi ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaa jëfati tawfeex, kontaan nañ si yow.
Jaajëf jaajëf. Jëwriñ laay, ba léegi ñu ngi suñu mbokki taalibe, ndax mën na maa xam tur wi ak fan nga jógee màggal si?
Tur yi Massamba Mountakha Mboup, maa ngi jógee Ñomre, nekk ci région de Louga.
Ñomre nekk ci région de Louga.
Waaw.
Kañ nga ñëw màggal si?
Màggal démb ci guddi.
Démb ci guddi.
Waaw waaw.
Bi nga ñëwee wàcc ci dëkk bi, ban yëg-yëg nga am ci wuy si woote sëñ Touba bi?
Waaw, yëg-yëg bi njëkk am mooy amaan mbégte ak kontaan man di gën a sant sëñ Touba baax a baax, ndax maanaam lii fi ñu toll daal wallaay mënuñu ko wax. Am mbégte rek te ñëw ci bisam bi santale ko ci Yàlla, comme ni mu ko waxee woon rek, bis bu ñëwee da ngeen ñëw santale ma ci Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasida, bernde. Waaye yëg-yëg boobu la nga am mbégte kontaan lool.
Lan ngay wax mbokki taalibe yi nga xam ni ñooy ñëw ci dëkk bi, ban comportement lañ war a yor?
Mbokki taalibe xanaa gën a góorgóorlu war rek, di jéem a dox ci ndigal sëñ bi, bàyyee tereem, ndax sëñ Tuubaa ba muy génn dem di liggéey bëgg bu ñëwee ñëpp jariñu. Kon nag bisam bi bu ñëwee ak jaamu Yàlla la ci woote. Kon nag képp ku ñëw dëkk bi war ngaa xam comportement bi nga am baax ak ni nga fi nekk. Boo ñëwee nga fas yéene màggale ni ko sëriñ bi bëggee, ñaan daje ci ak ngërëm moom ci njàngum alxuraan ak xasida ak bernde. Te la Cheikh Ibrahima Fall daan wax rek, foo xam ne fa nga war defaroo boo fa yàqoo dootoo baax mukk. Kon nag loolu taalibe buy jug wut si Touba ngir màggal si war nga bàyyi loolu xel bu baax a baax.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw jërëjëf, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen, di leen ñaanal baax liggéey bi yokk ba fépp fu mu bëgg àgg àgg fa, te sëñ Touba nangu leen lépp, barke Cheikh Khadim. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne moo di sunu wasila, di sunu lépp, sunu borom yàggal ko fi lool incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ma jëwri loolu de moom damaa waroon ne rek wasixtu bi rabbil ar
Sil joodi wala fi ndeysaan lépp ci mbégte mi rek.
rek ndeysaan waaw waaw
Sant Seexul Xadim baax a baax.
laay saye. Waaw kay, jërëjëf Abdoulahi. Ba léegi rek ñu wëyal waxtaan ak mbokki taalibe yi, ñu fesal seen yëg-yëg ci bis bi tedd bi, macha allah. Jëwriñ, ginnaaw bu ma la siyaaree, maa ngi lay nuyu te di la wax nga présenté wu, wax ma yow yaay kan ak fan nga jógee màggal si.
Jërëjëfati Seexul Xadim, jërëjëfati Seexul Xadim, jërëjëfati Seexul Xadim. Ñu ngi tudd sëñ Ahmadou Xadim Mbuub, jógee ba diwaanu Louga ñëw màggal si.
Sa sant bi neexut ba lekkoo liñ fi toggoon lépp.
Déet déet, ñun moom ndeysaan waaw jëfi murid rek, xaa lépp rek ci mbégte mi la, bernde yëpp daal ci mbégte mi la. Ñu ngi sant Seexul Xadim baax.
Ban yëg-yëg nga am ci bis bii ñu nekk, di bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba génnoon liggéeyali woon boromam?
Ah xanaa yëg-yëg yi bépp murid am rek, wax dëgg fa Yàlla ñun moom murid amuñu lu bis bi, wax dëgg Yàlla bu ñun suñ lépp rek lii la, wallaahi lazim. Waaw di ci sant Cheikh Mouhamadou Mountakha lool sax, di ko ci ñaanal suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool, de xam ne ak yàggam fi moom sunu njariñ rek la. Waaw ñu ngi koy ñaanal.
Bu ma la ñaanoon nga yëkkatil ma benn baytu xasida rek te yam ci loo may wax.
Waaw. Wasixtu bi rabbil arsi sil juudi walaw fi maal Mustafa wallahu li muxlidun sawfi. Ñu ngi tuub baax, dañoo jóge woon di jàng léegi ci suñ kuréel gi. Waaw di ko da doon jàng léegi xasida, wallaay baat bi xaw a lii, ñu ngi koy tuub baax.
Ali Imran TV bég na ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf murit, jërëjëf.
Jaajëf.
Yal na seen Xadim Fay, jërëjëf.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Ini kitaba khulil kitaba waqbal mataba yastiraya la ilaha illallah, la ilaha illallah,
Sëñ Tuuba amul morom axbal mataba siraya xayra rawle xayral mora tayaw taxal
la ilaha illallah ya khayra khairul murawi tayabta qalbi mudatida
Xaadim Rasul ki woon fi njaareem jaam ñi yaa leen ilantidaaya xayra rawle xayral mora tayaw taxal be
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ya khayra rabbi khairul murabi tayabta qalbi.
Sëñ Tuuba ki woon fi njaareem jaam ñi yaa leen.
Waaw mbokk yi, ba tey ñoo ngi ci buntu jumaa ji comme ni ngeen ko gisee woon rek, di def suñu reportage ci Ali Imran TV, di laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal gi. Ñu taxawoon nag suñu mbokk jigéen ñi. Soxna si, ñu bëggoon a xam noo tudd ak fan nga jugee.
Man Ndeye Anta laa tudd, maa ngi sant Mbaye, man maa ngi jóge région de Saint-Louis. Waaw.
Kañ ngeen ñëwoon fii ci màggal gi?
Depuis lundi ñu ngi fi.
Barki dem ngeen ñëw. Fan ngeen jugee ci Ndar?
Quartier bi ñuy wax Guet Ndar.
Ah, quartier Gendar ngeen jugee. Macha allah, bi ngeen ñëw yoon wi mbaa méttiwul?
Ah, tuuti rek. Waaw.
Paas yi mbaa seerul?
Ah, seerul noonu, xam nga rek mooy loolu fi réew mi toll la. Boo xoolee réew mi ins bi moom yëpp a yokk, moo tax lu la ci laaj rek doo fi nekk di am looy xalaat, da ngay ñëw rek def ci def liñ la wax.
Léegi bi nga dikkee maanaam dëkk bi lan nga fi jàngate ci bisu màggal gi, lan nga ci jàngate?
Am mbégte rek, parce que boo xoolee depuis ba fi ñëwee ba léegi ñu ngi ñuy dalal dal bu rafet. Waa Touba yi teeru nañu tamit, ñëw nañ ci jumaa ji ziyaare si, dugg ci xëbra yi, def li nga xamante ne moo war ci Touba pour waajal ñibbi tamit.
Macha allah, am na solo lool. Bu ko defee seen mbokki soxna yi nga xam ne màggal si na lan, yenn message nga leen di jox pour ñu comporter woo ci màggal gi?
Ah, xanaa nuyu rek, xam nga, parce que fii boo xoolee ak yeneen région yi lii defe naa bokkatul, parce que boo xoolee fii da nga naan Almountakha mooy président bi, loolu la moo tax da ngay topp ndigalam rek ba pour nga kii bëgg-bëgg sëriñ bi loolu la.
Jërëjëf soxna si, Ali Imran TV ma ngi lay jaajëfal baax a baax, di la ñaanal màggaluk jàmm.
Amiin, tañ bokk yow tamit ak képp koo xamante ne teew na ci Touba, ñu ñaan képp ku fi nga xamante ne ñëw nga fi ak jàmm, noonu la ñaan tamit nga màggal ak jàmm, dellu sa kër jàmm ak salaam.
Voilà, jërëjëf jërëjëf. Waaw mbokk yi, comme niñ ko gisee woon boobu ba léegi rek, ñoo ngi taxaw fii ci buntu jumaa ji. Tey nag ñu taxaw ak suñ jenn yaay. Yaay, ñoo ngi lay nuyu, bëggoon a xam tur bi rek ak fan nga jógee.
Maa ngi tudd Soxna Seynabou Fall, jóge Mbour, ñëw rek pour bés bu tedd bi, bés bu màgg bi.
Yaay Seynabou, ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax, di wax bi nga ñëwee ci màggal gi ban yëg-yëg nga am ci màggal gi?
Xanaa sama xol fees rek, am yëg-yëg bu rëy, parce que Sëñ Touba moom ku teew ci bésam rek am na looy yëg. Waaw, yëg-yëg bu rëy daal, suñu xol fees, suñu xel sedd tamit ci taxawaay bi ak lépp, ànd ak suñuy tuut tànk, suñuy borom kër, suñu famille, ñëpp ñëw. Waa, ñuy ñaanal ñëpp tamit.
Waaw sama yaay, ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax, di la laaj maanaam yoon wi mbaa mettiwul wala daju leen ci yenn coono bi ngeen di ñëw.
Sëñ Touba moom jaral nañu lu ne ba duñu yëg benn coono. Waa, Sëñ Touba daf ñuy oyofalal lépp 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 ba macha allah du ñu yëg benn coono. Waaw, dal ba it macha allah ñëpp ak ñuy toppatoo, tawféex daal. Waaw, bés bi daal wuyu na boroom, suñu xol sedd na.
Macha allah, tabarkalla. Léegi ñi dëgg la, sëñ Fallou borom Ndindi, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax.
Waaw, ñu ànd ak suñu sëñ Fallou mi tamit di leen ñaanal rek. Waaw, ndindi, waaw.
Sëñ Fallou, da nga ñëwoon ànd ak sa yaay.
Waaw,
Ah, kañ ngeen fi ñëw?
ñun dem.
Waaw, dem ngeen ñëw.
Waaw, déedéet déedéet.
Mbaa sonn leen ci yoon bi rek? Ah, fi ngeen dal mbaa neex na?
Waaw.
Macha allah. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal suñu yaay yaa Seynabou. Ali Imran TV ñoo ngi lay sant di la gërëm. Waa Cheikh bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziara, bëggoon a xam rek tur bi ak fan nga jóge.
Waaw, man maa ngi tudd Sëñ Saliou Sarr, di jógee ba Thiès, di ñëw xanaa wéyal ndigal sëriñ bi rek, di màggal ci màggal gi incha allah. Waaw.
Jërëjëf sëñ Saliou, ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax. Mi ngi jóge ba Thiès ñëw ci màggal gi. Sëñ Saliou, boo ñëwee fii ci màggal gi, ban yëg ngay am ci bis bi nga xam ne mooy bisu màggal Touba?
Waaw, sant Sëriñ Tuubaa rek, dañuy sant Sëriñ Tuubaa rek, ndax yaakaar naa ne maam képp kuy jullit rek maam war sant Sëriñ Tuubaa dalaa war, ndax Sëñ Musaa Ka wax na ko, bu dul woon moom wolof nasaraanu billaahi ñëpp dem niiraane. Kon képp koo xamante ne maanaam jullit nga rek, maam war ngaa sant Sëriñ Tuubaa, ndax moom moo aboli esclavage, moo dindi ñëpp, maam yóbbu leen ajana ñëpp, maam kii leen Kon maanaam màggal gi maam màggalu julit la, màggalu ñëpp, du murit, du tijaan, du ñëpp, mais màggalu ñëpp la, màggalu ñëpp. Kon war na maam bépp julit bu heure bu 18 safar ji egsee rek maam ñu ñëpp àndandoo màggal ko si ngir jëm Yàlla Seex Xaadim mi tax xamante ne moom moo waral lépp. Ndax màggal gi moom daanaka moom benn la, jàng alxuraan ak jàng xasida ak bàyyi topp ndigal bàyyi tere, daanaka lool la. En tout cas daal maam ñu ngi dund ajana daal, ajana ñu ngi dund ajana waaw.
Macha allah, jërëjëf sëñ Saliou, am na solo lool. Léegi en tant que koo xam ne ndaw nga nekk taalibe, ñu tuddee la sëñ Saliou, lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a tolloo génération, boo amoon message boo leen di wax, lan nga leen di wax?
Waaw, lu may wax maam maanaam leen la maam, yaakaar naa ne maam ku ndaw bu nekk si yoonu jub daa jafe. Kon ñun bu ñu Yàlla xéeree si yoonu jub maam ñun dañu sant Yàlla, dañ naan suñu Tuubaa mu ngi dimbali. Ndax am jamono ji maam bëri na ndaw yoo xamante ne maam taluñu dara, mbiru àdduna la ñu tal. Kon ñun ñii bu ñu Sëñ Tuubaa maanaam dimbalee maam ñu topp yoonam gi, topp xasida mi, topp alxuraan, topp diine gi, kon daanaka maam da di sant Yàlla bu baax, di sant Sëñ Tuubaa bu baax nag, di digal ndaw yi nag maanaam képp koo xamante ne maanaam ndaw nga rek nga jël sa bopp def ko si jaam Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa moom moo ko wax, nee na maanaam jox la ma seen ndaw, bu ngeen màggee ma teel seen mag. Waaw, loolu moom daanaka moom mooy message boo xamante ni Sëñ Tuubaa moo ko waxoon, ma koy lancé waat sama morom mi rek, ay ndaw lañu waaye di la jaajëfal bu baax sax, di sant Sëñ Tuubaa rek, di sant Sëñ Tuubaa rek, alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Saliou, am na solo lool macha allah ci message boobu nga xam ne moom nga joxe. Ali Imran TV ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal màggalug jàmm incha allah.
Jërëjëf, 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 alhamdulilah, jërëjëf.
Baye Fall, ñu bëgg na xam rek maanaam tur bi ak fan nga jógee.
Waaw, man maa ngi duggee Europe. Waaw, Baye Fall laa. Maay am suma copain bu ma àndal, ay tubaab yu ma àndal, andi leen ci yoonu Serigne Touba. Ndax Serigne Touba moom yoon bi amul yemuwaay. Ku jàpp fii la yem Touba da ngay nax sa bopp. Bamba fépp, Bamba partout la. Xanaa kay li may wax sénégalais yi, ñun ñëpp rek ñu fexe comme ni màggal Touba mel. Buñ fi jugee ñun ñëpp ñu kon ne xol yi mel noonu. Ndax bu màggal Touba gi melee nii, ñu jugewaat fii ku nekk mel naka Cees, soxlawuñ ko ci réew mi. Li may ñaanal réew mi daal, jeunesse bi ngeen takk seen dënn, ngeen xam ni sëriñ bi rek a fi ne. Ku góorgóorlu am fayeram, ku góorgóorlu doo gis fayeru Serigne Touba. Ndax lii ku mu doyul dara doot la doyati. Waaw, man nag maa ngi tudd Xaadim, ñu ma woowee Bamba Paradise. Waaw, yeah, maa ngi ziar kullu Baay Faal, kullu Baay Faal ak kullu ku fi teew ak musulman yëpp ak jullit ñëpp. Maa ngi leen di ziar, di leen wax màggalug tawféex, màggalug déwénati déwén. Ku ne dund dund 111 ans ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Seen télé bi tim mu doon télé bu mag. Déwén ngeen ñëw samp fi affaire yu yaatu.
Amin.
Ndax yéen amal ngeen dëkk bi njariñ.
Dëgg la, macha allah.
Ñun lu amal Serigne Touba njariñ la ñuy seet.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñun Serigne Touba moo ñu moom. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal nag balaa déwén sama borom yokku leen ba ngeen mel ni jumaay Touba ji ma jàkkaarloo.
Aha, incha allah. Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf.
Waaw, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ali Imran TV ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf, tabarkàlla, incha allah, jërëjëf.
Waaw, jërëjëfati, jërëjëf. My friend, sama xarit, kii laa àndal ñëw, sa Mike Malick, dama ko jox turub julit Malick.
Waaw, aha, moom nu mu tudd? Malick. Dëgg la, waaw, dugg na tuuti olof.
Waaw, moom dégg na tuuti olof. Malick salué.
Ça va sëñ Malick, na ngeen def?
Ah, maa ngi fi lépp jàmm, jàmm rek, jàmm rek.
Alhamdulilah. Kañ nga ñëw Touba?
Ah, bu baax na, bu baax na, baax na, baax na. Waaw, ma tey bis bi neex na.
Quel jour yi quel jour yi arrivé à Touba?
Je parle français un peu meilleur que le wolof, donc je veux parler en français. J'ai arrivé avant une semaine ici, j'ai resté une semaine ici à Touba. J'ai vu comment la vie commence à vibrer. C'est une vibration très intense. Et jusqu'à aujourd'hui, le jour de Magal, c'est incroyable. Ouais, je suis très content d'être ici.
Moom Jaamaan la jóge, Angleterre la jóge ndax sëñ Touba.
Aha, dëgg la,
I'm from German. Yeah, I'm real man, I'm lion.
dëgg la, ndeysaan, macha allah.
This lion. In pink lion. Yeah.
Jërëjëf sëñ Laay, jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, di leen ñaanal màggalug jàmm.
Bëggee bëggee.
Ini kitaaba xulil kitaaba waaqbal mataaba yastiraya la ilaha illallah, la ilaha illallah,
Sëñ Tuuba amul moroom axbal mataba siraya xayra rawe xayral mora tayaw taxal
la ilaha illallah, ya khayra rabbi khairul murawi tayabta qalbi mudatida
Xaadim Rasul ki woon fi njaareem jaam ñi yaa leen moom ilantidaaya xayra rawe xayral mora tayaw taxal be
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya khayra rabbi khairul murabi tayabta qalbi
Sëñ Tuuba ki woon fi njaareem jaam ñi yaa leen moom.
Jërëjëf mbokk yi, comme niñ ko gisee woon rek, nekkoon fii ci jumaa ji doon def waxtaan Ak ñi nga xam ne ñoom ñooy bokk taalibe yi di waxtaan ak ñoom, macha Allah, ñu andi ci kaddu yoo xam ne kaddu yu am solo la. Oustaz Kandji, gannaaw bi nga teewloo ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw màggal si, dégg kaddu yi nga xam ne rotal nañ ko fi ci ay témoignage ak soññee, loolu bañ yëg-yëg nga ci am ak lan nga ci mën a dolli?
Tabaarakallaahu sëñ Mor, kaddu yi may njëkk a yëg mooy taalibe yi kontaan nañu. Taalibe yi seen xol féex na, taalibe yi seen xol sedd na. Ndax ñun Sénégal événement yi dafa bokk ci suñu deret, dafa bokk ci suñu aar, dafa bokk ci suñu culture. Yu mel nii di koy xewal dafa baax lool, ndax dafay dundalaat suñu ruux, dafay dundalaat suñu diine, dafay dundalaat suñu xol. Tabaarakallaa, boo dégloo interview yi nga xamante ni yenn ci taalibe jot nañ ko def, da nga yëg ne am nañu kontaante lool. Da nga yëg ne mbégte maa ñu ngi koy dund bu baax. Da nga yëg ne li sëñ bi woote muy sant le suñu borom, ñu ngi sant seen Yàlla bu baax a baax a baax tabaarakallaa. Kon kontaan nañ ci bu baax tabaarakallaa, di ñaan Yàlla rek incha Allah Yàlla bu mu nekk suñu mujjug daje.
Amiin.
Bu dil suñu Yàlla ñu fekk romb ko tabaarakallaa.
Amiin amiin. Macha Allah, jërëjëf Imam Kandji, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi. Xam naa kon dañ leen di jox dig daje rek incha Allah ci kanam, comme niñ ko defee woon dem ba léegi rek ci ay plateau ak ay jataay. Ñoo ngi leen di jox dig daje rek ci yeneen programme yi, di leen ñaanal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ajo Serigne Saliou.
Balak mara bay tak tajo Maam Jaara bu sama ca Poroxaan jug leen tax a jóg a màggal Serigne Saliou.
Alhamdulillah yee man jox naa ko samay
الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقه.